Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, waasi al karami, azim al ifdal, wasalaatu wasalaamu ala man ursila hudan wa rahmatan lil alamin, arsalahu Allahu bilhuda wannuur, fa fataxa bihi aadaanan summa wa uyunan umyan wa quluban gulfa. Allahuma salli alayhi wa ala alihi wa asxaabihi. Waaw, wax nga dëgg, bu dee lu jëm ci waxi Moustapha Jaxate la, yaakaar naa Sëriñ Moustapha Jaxate, wax jooju njuumte la, njuumte la de sa part. Alhamdulilah, juum bonul nag, waaye juum nag sax ca moo bon. Comme moom Yàlla defal na ko xéewal gu toll ni feeñaat na ci kanamu jaam Yàlla yépp ni leen dama juumoon. Comme dama juumoon, kenn mënu ci dara. Waaw, nit juum na njuumte lu ko ëpp, dellu siwaat daal di wax dama juum, bonul. Tuub jéggalu nag moom ci Yàlla lañ koy def. Yàlla moo mën a jéggale ay bàkkaar, du jullit ñi, du keneen ci àdduna, Yàlla rek mooy jéggale. Yal na Yàlla jéggal la te ñoddi la ci, teg la ci yoon wi gën a jub. Li nga wax nag ci mbir mi moom ab njàng la, il faut ñu jàngat loolu, ndax xëy na am na ñu ko gëm wala ñu ko yaakaar. Mooy lim wax ci biir waxam ni man yonent bi gënuma ndey ak baay. Kooku njuumte la, maanaam dafa tegginuwul, ay wax la yu tegginuwul lu yu jëm ci ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lay juumte nag ca biir wax ja mooy li mu ni yonent bi ay waajuram judduwuñ ci lislaam, deewuñu ci lislaam. Waaw, kooku nag mooy njuumte li, te lool rek mooy njàngat mi nag, la ca des wéy na. Liñ ci war a jàng tey mooy loolu ak njuumte la, bu ko kenn waxate, bu ko kenn gëmanti. Ndax lislaam, bu ñu fàtte ni ba Yàlla commencé yónni ay yonent ba tey, li ñu yor moo tudd lislaam. Jamono bu ne ka Yàlla yónni lam yor moo tudd lislaam. Ña ko gëm ñooy lislaamiste ya, mooy muslimuuna, ñooy ay jullit, ñooy julliti jamono jooja. Te yonent bi ay waajuram nekkoon nañ ci ñi gëm loola, ñi gëm Yàlla, ñi gëm yonent Yàlla yi jiitu woon, ñi gëmit ni jikko ju rafet ju am solo. Ndax jikko, ndax Seydi Hajj Malik mi ngi wax ni bi ñuy takkal waajur wu góoru Muhammad waajuram wu jigéen Abdullahi, biñ koy may Amina, nee na fekk na Aminatu ala nisa sharafan. Nee na boobu jamono fekk na Amina moo gën ci suuf ci jigéen. Kooku kenn du ko tëkkale keneen. Te itam épreuve yi wane na ko. Waaw, yeneen ci bi nee na, Seydil Hajj Malik sax laa bëgg a wax, nee na guddi gi mu toxoo moom Seydina Muhammad ci ndiggal baayam dem ci biiru yaayam, nee nañu malaayika yi kaw asamaan doon nañu wax ni layla al arubati xalla durru fi rajabin. Nee na malaaka yi nag ci kaw asamaan, tummal munaadi yunaadi musmail fahimi. Waaw, tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu xad xalla. Waaw kay, lii mooma ci itteeloon, xad xalla fi xiimatin min atharil xiyami. Nee na Moustapha moomu jóge na ci ndiggal baayam dem ci biiru yaayam, waaye ma nga dem nag ca biir ba nga xam ne moo gën a sell ci biir yi, mooy keroog xaymab nu mu tuddati Aminatu yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kenn bu mu waxati ni yaay yonent beeg baayam ci ak judduwuñ ci lislaam, deewuñu ci, loolu musiba naaru laay la, bu ko kenn wax.
Am na sax yeneen yu ci judd yu baree baree bari. Am na man mas naa dégg ci benn boroom xam-xam mu ni yonent bi dem na ba yee yaayam ak baayam, Jibril yeeyal leen ko ñu toog, mu jàkkaarloog ñoom, ñu seede ni Yàlla kenn la, yonent bi Yàllaa ko yónni. Ñooñu duñu moroom, duñu màppandoo, wax dëgg Yàlla, ndax kin jur nag du moroom, du mbàppandoo, te ñoom it bala ñu koo jur ñu baax lan woon. Baay ji confirmé na nañ ak mbaaxam de, nee nañu lu jiitu muy am soxna, jigéen ñëw na proposé ko 100 giléem. 100 giléem ci suñ jamono yi mooy ku ñu ne kaay ñu jox la 1 milliard nga tëdd ak man. 1 milliard ci jamono ji néew na kuñ koy jox te du làqatu def lu dul noonu. Yal nañ ci Yàlla musal. Moom nag defoon nañ ko ko mu moytu ni leen dee moo ma gënal loolu, mooy sama borom, ñu ne amu ne dee moo ma ko gënal. Kon kooku waaye jur bu baax la woon. Moustapha, njuumte la rek, yal na Yàlla jéggal la, moom mi jéggale. Ñun jullit ñi it amuñu ci benn àq lu dul ku wax lu dul noonu ñu xëy rek ni li nga wax du noonu, fas yéene nag nga wax luy noona. Boo dellu seeni wax naa liy noona, amul benn problème. Ñi ngi nettali ni Seydi Hajj Malik radiyallahu anhu am na benn waay bu ñuy wax Sukayrija, dafa ñëwoon Sénégal. Fekk lu jiitu muy ñëw Sénégal laaj nañu Seydi Hajj Malik ni ko ndax dañuy génne gazak azaka gerte, mu ni waaw. Seydi Hajj Malik bu àtte àtte boobu. Sukayrija ñëw, ñu tudd ko, ñu wax ko rek ci làng ni ko ndax dañuy génne gerte azaka, mu ni déedéet. Xam nga Sénégal li mu bëgg rek, waaw kay Malik mi fi ne amul xam-xam, naar bu xonq cooy yëngi nii, waaw nee na moo ko gën a dégg, moo ko ëpp xam-xam, nee na walla gerte dañ koy génne azaka. Seydi Hajj Malik boolewu ci wax, dafa xaar ba dégg ñu ni Sukayrija ngay ñibbi rek, mu fekk ko ca gaar ba, daal di ngëb gerte ci loxo bi, egsi ni ko nuyu ko, mu nuyu ko, mu ni ko gerte miñ la laajoon ndax dañ koy génne azaka, nga ni déet de, te man ma ni woon lu jiitu tey waaw, gerte ngi nii. Kooku jël gerte bës ko ci loxo bi, mu doo mu am diw, mu xam ne mën nañ koo dunde, mën nañ koo denc. Waa ji xam nga nu mu defe Sukayrija, dafa sukk ci suuf, ubbi maletam, daa di génne big ak xalima, daal di ni waxoon naa lu jiitu tey lu dul noonu. Allahu akbar. Tey nag gis naa dëgg, dellu si naa ci. Juum bonul, juum sax ca moo bon. Waaw, laqad qultu qabla al yawmi bi gayrihi li ifaadati alxurraafi an burhaani, fal yawma arji'u lissawaabi fa zaytuhu fiha zakaatu. Kon ku la ëpp xam-xam gën laa baax sax juumoon na, waaye ba mu gisee dëgg daf caa dellu si. Yal na Yàlla baal nu, jéggal nu, te may nu ak njub, te saxal nu ci suñuy cër ci jaamu ko te sawaral ko, te bu ndee yal nañ dem àjjana. Loolu moo nekkoon leeral bi nga may laaj. Yal nañ Yàlla boole jéggal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.